Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi ñuy teewlu, ginnaaw bu ñu tuddee màggug Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaam, sant borom Tuubaa, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq te di leen bal àq. Kàddu yi soññee yu gàtt la ñuy yëkkati, mu jëm ci université bi, ci barab bi ñu tooge tey, te sëriñ Ahmad Badawi mu ñu dénk liggéey bi ne fi, sëriñ Ahmad Badawi moom Cheikh Mahamadul Fadal moom Xaadimu Rasul ne fi, ñu fiy xaar ñi nga xam ne moo fi yor kàddu Cheikh Mahamadul Muntaxa, muy Cheikh Mouhamadoul Bachir. Université bi dañuy teg nii tey jii, mel na ni beneen pose première pierre bi nga xam ne moo jëm ci war a lewetalal dongo yi jàngal Alxuraan la ñuy jëfandikoo ak ñeneen sax, waaye noonu lañ ñu ko jotlee, muy lu kawe loo xam ne Sëriñ Tuubaa alxuraan fam ko tegoon kenn teg ko fa ginnaaw Yàlla ak Yonent bi alayhi salaam, lam ko jarloon itam jarlu ko woon kenn. Loolu moo tax kon xëy na liggéey bi doon lu rëy. Soññee bi nag mi ngi jëm ci nit ñi ñu xam ne liggéey bi moom bëgg-bëgg borom Tuubaa la woon, te ba mu ko bëggee yàgg na, waaye na mu ko bëggee woon noonu la ko waxe woon, ndax fa mu ko waxee foofa lay waxee jumaay Tuubaa, te booba génnagul sax dem ci géej gi. Kon Matlabul Fawzayni waj'alhu daban maskana taallumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi, ba ko borom Tuubaa di wax ci Fawzayni, mu def dëkk bi muy dëkk bu ñuy xamloo di fa xamlee, ak dëkk bu ñuy xalaate. Fikr dafa doon lu kay fa Yàlla. Ci Masaalikul Jinaan xam ngeen Sëñ Tuubaa wax na ne benn saa fikk moo gën 12 weer yu jaamu Yàlla. Kon fikr kawe na, mooy méditation. Maanaam méditation nag lépp lay jëm ci Yàlla ba mu des jëmmam ja, waaye jëm ci ni ngay jaglee ab société, ni nga koy jagale ba nit ña mën a wëlbatiku jëmale seen lépp ci seen borom mi leen bindoon, indi leen fi te war leen fay jëlee. Kon soññ bi dafa nekk ci ay anam yu bari, ndax université li ci gën a yomb xëy na mooy tabax bi, waaye fonctionnement ba, maintenance ba ak contenu programme ya, loola mooy li ñu war a gën a soññee, ñu xam ne liggéey bi tàmbaleegut. Ay étudiants dañ fiy jàng si, ndax étudiants yooyu dañ leen di warlul bourse wala dañuy fay. Ñu xam ne loola noonu murit yi noo ko war a waajal, seeni doom ak suñuy doom ñoo fiy jàng wala ñu fiy jàngalee si ëllëg. Kon Sëriñ Tuubaa li mu bind ci lislaam, nga xam ne ba bindkat amee ba léegi nit bindagu ko te nit dootu ko bind, yel na bu ñëwee Tuubaa ñu ne université bi ma nga nee. Loolu moom dafa doon loo xam ne lii dafa war a am. Mënoo bind ñu naan 7 tonnes 500 la ci li ñu xayma ñun, te 7 tonnes 500 yi lu yomb a vérifier la, ndax ay kayit la, kayit dañ koy peser. Kon ba muy nekk ci njaareem lañ commencé xam poids bi li muy bind lu mu doon, ndax dañ daan jëndi kayit fañ koy jëlee, ñu wax ne jël lañ fi 7 tonnes 500, waaye gànnaar ga boolewuñ ko ca, Ceyeen Jolof boolewuñ ko ca, géej ga boolewuñ ko ci. Géej gi ci boppam moom moo bind ne li ma suul ci géej gi yellul mu génn ci kaw suuf. Kon loolu dañoo war a xam ne Sëriñ Tuubaa ñun xamuñu lu toll ne tarfatal ayni ci moom, te moo ñu dikk Ëllëg ji nga xam ne ku fa xas texe, texe du dina ca ginnaaw, te loola dërëm mënu koo fay, mënoo jënd àjjana ci sa xaalis. Donte Alxuraan wax na inna Allaaha ashtara minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Dañuy jëndee jullit yi, maanaam jullit yi jënd nañ àjjana seeni bakkan, maanaam xeexal lislaam ba dee ci, ak seeni koom-koom li ñu am lépp. Kon nu xam ne nun li nu am te war koo def, jéem ko defal suñu bopp, mooy liggéey bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ñuy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Liggéey bi ñu def ko te waajal li nga xam ne moo ne ci ginnaaw liggéey yëpp bâtiment lay war a wéyal, liggéey yëpp jàngalekat yi fa ñuy dëkk, la ñuy fayeeku étudiants yi, faculté yi, et cetera, loolu dafa bari. Sëñ Ahmad loolu lépp xam naa ne waaj na ko ba noppi. Waaye soññ bi jëm ci murit yi, sëñ bi, murit yi Touba ca kanam ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax a baax, ndax liñ mën ñu ngi koy def. Xanaa murit la ñuy soññ comme ni ngeen ma ko waxee. Bu dee wax nañ ne am na 5 millions de murit, te dama jël chiffre bu tuuti, ndax ba ñuy wax murit yi 40% lañ ci Sénégal, boobu 1994 la. Bureau des statistiques moo ko joxe woon, kon war nañu yokk fi mu ne. Waaye sëñ, boo jëlee 1 million de murit, wax dëgg Yàlla, te lii jëmmi sëñ Mountakha ci boppam mën na ko wax, million ngi murit, kenn ku ne 1000 francs ci at mi, ñu def compte sëñ Touba, milliard milliard lay doon at mu ne. Mooy la ci gën a tuuti. Dina nit dina joxe ba joxeel baayam mi fi nekkul, joxeel ndeyam mi fi nekkul, joxeel ay waajuram yi, ndax am na ñu ko man. Kon loolu lu war a mën a nekk la. Gis ngeen assainissement dëkk bi ba tey jii taxawagul. Waaw, kon chantier yi dafa bari, mais chantier bii mooy chantier bi ci gën a am solo fi mu ne, muy xamlu ak xamle, ndax nit ñaa ngi bind, ñu ngi bind ci sëriñ bi sax lu juunu. Man fa ma ne di Amérique, bis bu set ma gis dara interpellé ci ña ko bind wala ña ko wax. Waaw, kon dañoo war a am vigilance. Murit nag ñu war a am vigilance booba, xam ne lii seenub liggéey la, ndax dañuy jóge fii dem Columbia wala Harvard wala Oxford wala feneen fu mën a doon. Loolee mën naa ñëw fii ci Touba gi, ndax ay nit a ko nit a fa ne di jàngale, yor xam-xam. Suñ borom mooy borom xam-xam, moo koy sol nit ki ca nam ko soobee. Loolu war naa mën a am fii kon, te loolu ñu ñoo ko war defal suñ bopp. Nit ki bu la mënalee sañal la, kon nan mënal suñu bopp ngir mën a sañal suñ bopp. Loolu nañ seet Yàlla, seet suñ digganteeg sëriñ bi nga xam ne moo ñu defal loo xam ne mën luñ ko woon suñ bopp, suñuy waajur mën lu ko woon seen bopp, mu defal ñu ko. Kon ñun amuñu payam, dañuy jéem rek. Waaw, kenn ku nekk nag ci ñun na nga xool fa sa digganteeg sëriñ bi. Sëriñ bi digganteem ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak digganteem ak borom dafa am lu mu ko jaraloon. Dégg ngeen sëriñ Moussa Saliou fu muy waxee ne sëñ bi dem na di bind, bu tolluwaan ci Muhammad da koy xonqal. Moom barab bu mu nekkoon ca géej ga di bind, amul daaju xonq, mu jam boppam ngir deretam mu bind ko Muhammad jooju. Kon loolu la ko jaraloon. Kon lu mu ko jaral rek, noonu war nañu jéem a seet lu mu ñu jaral ñu it, te lii bëgg-bëggam loolu moo ko waxoon. Waaw, kon nanu góorgóorlu te topp ndigal, di wéyee ndigal, te xam ne àdduna si moom dañ fi jaar rek jàll. Waaw, loolu daal ci tënk mooy wax ji, di leen soññ, di ci jiital suñu bopp ci soññee bi. Daal loolu mooy wax ji ci tënk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.